Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi sur Feeling Dakar TV. Ñu daal di dikkaat ak yéen ak Actubuzz, li gën a fës rek ci internet bi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñoo bawoo foofee nga xamante ne rek ca diwaanu Mbour Géej daal di wéy di Barça mbaa Barsàkk. Ñu toll ci nag mbooloo gu takkoo takkoo naka ni tey nag ñu daal di gisaat lu toll ci 89 de plus ci nga xam ne rek jot nañoo génn àdduna. Gaal goo xamante ne plus de 300 personnes la daal di def, ñu ñuy xamal ne juróom-ñett rek ci daal di mucc, ñenn ñi am ci ay gaañu gaañu, waaye ñenn ñi nag faatu ba sax seen corps ak commencé décomposé wu, amaana rek di xeeñ. Waaye itam ñu gis ni rek lu toll ci 14, mu di 14 personnes yoo xam ne rek ñoo bokkoo benn quartier, ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañ nag. Jamono gi Mbuur Géej foo sànni mbàtt mu daal di toj. Askan waa ngay jooyoo seeni doom, seeni rakk, seeni jabar, waaye itam seeni papa ak seeni yaay. Mu mel ne rek jamono gi askan gi nga xam ne ñoo yeewoo ca diwaanu Mbuur nag am nañ lu leen metti lool, ba tax na ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di waa Akhlou Brick Paradise, ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy artistes yooyu bawoo ca diwaanu Mbuur nag, ñu ngi stoppé naan Free Mbour, waaye itam di ñaawlu li nga xam ne rek moom moo di gile jéeya daal di fi am, ba amaane sax ab cri de cœur la, ba tax Aara ak Deyza daal di koy wax, def ab publication di wane rek li nga xamante ne xew na Mbuur. Metti na leen lool, ndaxte kat ñi nga xamal ne seeni doom, seeni rakk, seeni njegeñaale, ba tax na sax ak seeni fans ñëpp daal di ciy loru. Mu nekk lu jiggi dayo loo xamante ne Mbuur ngi jooy ay doomam ba léegi ci bile mbir. Moom Soumboulou Bathily ba tey di wéy di jooy ki nga xamante ne moom moo di yaayam. Mu mel ni rek jamono gi yaay ji da ko daal di manqué lool. Moom Soumboulou Bathily, jéegu Ablaye Diop Khass mi nag ñu koy gis noonu en image, mel ni rek cofeel gi nga xamante ne rek amoon na ko ci yaayam tey la waalo gën a ay. Ngeen koy gis noonu sur Actubuzz. Yaa Awa Rasoul, tey nouvelle bu triste la daal di yeewoo, ñu ñuy xamal ki nga xamante ne moo di Baye Dame Samb, di way juróom bu góor, moo daal di génn àdduna tey ci 6 heures du matin. Ku ko xam-xam ko ci communauté Layène, waaye itam mu amoon taxawaay bu am solo ci li nga xamante ne moo di comité d'organisation bu appelu Layène yi. Moom Baye Dame Samb nekk koo xamante ne da doon yëngu ci wàllum diine, yëngu ci wàllum islam, waaye itam di yëngu ci écrit ki nga xamante ne moom moo di naa Limaamu Laay. Moom Baye Dame Samb di way juru Yaa Awa Rasoul nag daal dinay dudd àdduna. Yaawa nag ma ngay daal di jooy, waaye itam ma ngay publier ci Snapchat naan ko: "Ay papa, ndax yaa ma mën a def lii? Ndax yaa ma def lii?" Moom Yaa Awa Rasoul di wane ne rek tristesse bi nga xam ne daal dina koy am gannaaw ba mu ñàkkee yaayam tout juste un an. Tey papam dem ci matagul sax 15 jours de mariage. Moom Yaa Awa Rasoul, ndax ñi ngi ko takk le 29 août. Tey jii nag papa ji daal di dëddu. Moom Mrs T, moom Yaa Awa bu Tamsir Thiam nag ma ngay jooy papam sur Snapchat. Célébrité yëpp nag di ko massawu ci jéye bi nga xam ne rek daal dinay dal ki nga xamante ne moom moo di l'influenceuse di Yaa Awa Rasoul. Jamono gi may wax ak yéen, mu mel ni rek mbir bi triste na lool ci côté am, ndaxte moom Yaa Awa ma ngay daal di jooy, nee na déedéet, mënu kaa gëm naam mbir mi dëgg lam du dëgg ak lu ci mën ci am rek. Yaa Awa ma ngay jooy ki nga xamante ni moom moo di Baye Dame Samb, ki nga xamante ne rek moom moo di papa Baye Mass Wally Ballago Seck. Bi ñu jugee ci ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck ak Amady, c'est autour de Wally Ballago Seck ak Baye Mass, featuring bu hits boo xamante ne rek jamono gi moom Baye Mass nag mi ngi koy daal di def ci li nga xamante ne rek moom moo di ci réseaux sociaux yi, ba tax na rek foo tourné gone yaa ngay challenge li nga xamante ne rek moom moo di bile ci moom Baye Mass. Mu nekk koo xamante ne ku ñu ràññee lool ci wàllum musique, rawatina rek jamono gi ni mu koy daal di wéyalee. Ba tey moom yemul ci loolu, moom Baye Mass mu nekkoon itam li nga xamante ne rek moom moo di ganu confidence itam. Moom Baye Mass mi ngi daal di xamle fils d'un imam, d'une passion musique à un combat spirituel. Mu mel ne rek nee na ci diine gu baax la bokk, waaye itam papam di imam, mu daal di bay waaram ci li nga xamante ne rek moom moo di musique. Moom Baye Mass itam mi ngi daal di xamle li tax mu daal di woy sax wujje wala naam deuxième femme. Woy boobu noonu dafa tombé juste ki nga xamante ni rek moom moo di papaam daal di takk ñaareel nag, loolu daal di koy inspiré. De manière générale, Baye Mass di daal di dévoiler li nga xamante ne rek moom moo di bile secret nga xam ne rek moom nag yàgg naka dund ci réseaux sociaux yi, waaye itam muy lancer un message ci ñi nga xamante ne moom moo di jigéen ñi nga xam ne dañoo daal di nekk seen biir néegu sëy di sëy. Moom Amy Léa, après les moqueries, Amy Léa naka daal di nay dikkaat ci internet bi nag gannaaw ba muy tourné bile série di Lady Jama. Chaque jour muy gën di belli, di gën di rafet, ba tax na rek jamono ji Amy Léa dikkati na. Nabou Leye, à travers foofee nga xam ne ma nga fa ca chambre boobee nga xam ne rek moo di chambre 5 ca camp pénal, ñu ngi ñuy xamal ne nag Nabou Leye dafa daal di am ku ko sonal ci néeg bi. Du samay kàddu, ak Buzz itam. Waaye itam jamono gi nag mu nekk mbir boo xamante ne rek ñu ngi koy daal di gis. Selon ces dernières nouvelles, moom détenu bi nag Nabou Leye, ñeneen am na koo xam ne rek sonal na ko. Lan moo tax moo daal di ko sonal? Jéggi na dayoo. Tax na sax ñëpp ngi ciy samp ab laaj. Ñu ñuy xamal ne rek dafa am ab prisonnier boo xamante ne du jug sax di ko di buntu xatal wala naam di ko attaqué ci li ni mel. Ba tax na sax def nag deful ak lu ci mënti am, dañuy bàyyi rek yoon daal di def liggéeyam, lépp mën a leer. Moom ki nga xamante ne moom moo di Mame Diarra Sylla bu seen Petit Gallé moo woon nag jamono gi nag ma ngay daal di waxtaan ak Adamo. Nee na ko mon père ne fait pas partie de ma vie, je l'ai vu que deux fois. Noonu la ko daal di waxee. Donc nee na moom papam bokkul ci li nga xamante ne rek moom moo di dundam, ndaxte moom kat mi ngi wéy di dund dundam ci ni mu waree. Jalousie Viviane mu daal di dikkaat ci li nga xamante ne rek moom moo di bile son nag mu nekk it boo xamante ne rek jéggi na dayo lool. Moom ki nga xamante ne rek moom moo di Viviane mu ciy wax ay kàddu yu ama am solo. Koura Mbaye itam na ko génn nag nekkoon ganu Feeling Dakar. Moom Koura daal dinay andi révélation exclusive ci ñaareel boobee nga xamante ne rek Mor Mané takk na kom takkul. Koura nag leeral na ko au micro de Feeling Dakar TV. Koura Mbaye mi nga xam le nag Mor Mané takk na ñaareel, cousinam la daal di takk, waaye itam may Daba Sey njëkkee. Nee na itam Daba Sey njëkk bi neex ko lool, parce que nag ñu bari dañ naan Daba dafa daal di dem gàddaay ndaxte sëy bi neexu ko. Koura nag weddi na lool ba mu set. Nee na Daba tey la gën a toog, tey la gën a bëgg Mor Mané. Yemul ci loolu, waaye itam gërëm Mor Mané bu baax, ndaxte kat nee na dafa yàgg yàgg jàppale ki nga xamante ne rek moom moo di Daba Sey. Nee na nag rumeur yi ñuy wax ni yépp dara amu ci, Mor Mané takk na ñaareel, may Daba Sey première njëkkee. Koura wax ko au micro de Feeling Dakar TV. Mu ñëwaat ci parcours am ba daal di jooy ci li nga xamante ne rek moom moo di xarit, ndaxte coowal Aziz Dabala ak Wali ak Nabou Leye tax na jamono gi ñu ci ëpp gëmatuñoo xarit. Waaye nag moom Koura nee na gëmu ko ndax xarit amul. Ba tax na sax lu ko metti ci àdduna mi ngi koy xamle. Nee na xarit moo ko ko teg. Def na 3 at moom Koura Mbaye, moom mi nga xam ne moo daan feccal Fatou Lawbe, ngeen koy gis noonu en image sur Feeling Dakar TV. Gëmul xarit ndaxte xarit def na ko loo xam ne nee na ilal abat dootu ko fàtte. Waaye muy xamle ne encore une fois Daba Seye mi ngi wujjee te am na wujju, waaye itam moom moo di première njëkke bi. Momo Dieng en toute surprise la daal di demee foofee nga xam ne rek moom moo di ci kër yaayu Aziz Dabala, daal di koy seeti naka ni démb nag, ndaxte gis nañ bi dëj bi amee moom moo nekkul woon Sénégal. Wax ay kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci Aziz Dabala, ñoom ñaar seen complicité bi nga xamante ne amoon na ko. Waaye itam mu ngi saluer ni Aziz Dabala daal di téye ñaari rakkam bi di Sabel ak ki nga xamante ne rek moom moo di Pama Dieng. Ba tax na ki nga xamante ne moo di Momo mi ngi wane rek tristesse boobee nga xam ne rek Aziz Dabala daal dina ko fiy bàyyi. Ba tax kem kàttanam ñi ngi koy def pour mën a defal ki nga xamante ne rek moom moo di yaay Aziz Dabala circonstance yi nga xamante ne rek moom ci la daal di nekkee. Ba tax na rek jamono gi ki nga xamante ne mooy yaay Aziz Dabala, Sénégal gi yépp dañoo mànkoo di ko ñaanal gudd fan, waaye itam di ñaanal ñu jàppale ko bu baax a baax, ndaxte kat dakaa yeeyoo. Ba tax na rek encore une fois ñi ngi massawu askanu Mbuur gi nga xam ne rek ñoo daal di loru ci bile jéeye, rawatina rek mbëkk mi nga xamante ne gone yi jël nañ ko lool. Jërë ngeen jëf.
Réew mi yëpp bio Ghana la ñuy waxtaanee. Ghana moom li fay jóge ñëpp xam nañ ni ci wàllu tradition dañoo bëri doole. Waaw, bio Ghana lu ñuy diwoo à base de karité. Bu dee da nga am ay jafe-jafe ci sëy, dañu lay jàppale ba nga xam ni da ngay defe ne xale bu ndaw nga te bëri kattan lool te bëri doole. Am na saabu boo xam ni boo koy sangoo day dàq rab, boo koy sangoo làmmiñ du mën dara ci yow. Bu sa yaram diisee, saabu bii bàyyeekoo Ghana moo baax ci yow. Boo amee tànk yuy metti, ali médecine traditionnelle pire la. Am nañu cuuraay bi tudd gàpp-gàpp, bàyyeekoo Ghana, di dàq rab. Rab yi loolu rek la ñu ragal. Seytaane cuuraay boobu dong la ragal. Cuuraay boobu day tax say noon bàyyi la jublu feneen bu ñu lay xeex ci service. Lii mooy li nga xam ni mooy cuuraay bi baax, mi ngi tudd gàpp-gàpp. Am nañu ay xob yoo xam ni tamit pour ndoxum siti la ak hémorroïde ak yaram buy metti bu efficace sax. Saabu bi, cuuraay bi, xob bi, diw bi mi ngi bàyyeekoo Ghana ca Tamale. Mën nga ko am ca Touba, ca Mbacké, ci Dakar, ci France, à Paris, Villejuif. Mën nga ñu jot ci WhatsApp jaaree ko ci 00 221 77 480 34 34, 77 480 34 34. Lii la ñëpp di wër ndax ñëpp bëgg doole.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.